Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu baax, di la gërëm ñu ñëw nangul interview bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo ko internet inforewmi.com.
Auzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Auzu bi kalimatillahi tammati min sarri ma xalaqa wa dammiran kulla ahdain tudru bina xabla alwusuli lana yallahu yallahu wa kun muisan lana min sarri siyasadin ma sarri fammin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim wa mah jinnihim wa sawaati sumi yallahu. Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ziar, di jiital si nuyoo bi Seexu Muhammadul Muntaxa, muy xalifatu général des Mourides, di ñaanal suñu borom Yàlla dolli ko kàttan, dolli ko wér, ba lim yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba lépp suñu borom àggale ko ci nu kawe njortam, barki Alxuraan. Ñu ngi koy delloo ziar tamit mboolem xalifa diine yi yëpp, kilifa diine yi moom fu fi waaye woon di nekk, moo xam sa noonal maam da nga doon ba toogee ko ci jalba, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la lu kawe sa njort, di leen ziar bu baax. Bismillah.
Sëñ Mor, xëy na lii bokkul ci waxtaan bi sax, waaye dañ koy ubbee rek pour leeral ci nit ñi am lu ci laay lu leen ci laay biir. Jamono yi ñu ngi dégg ñuy waxu pétrole, waxu sàcc, waxu nangam ak nangam. Tey mooy faral di dégg sëriñ si ñu bëree bëri di wax ne am naa garabu sàcc, am naa garabu nangam nangam, li soo ko defee kenn du la sa alal. Tey ndax am na loo xamante ni tey bu ñu ko defoon tey, bu ko président Macky Sall defoon, li nga xamante ni mooy alalu nguur gi kenn du ko mën a laal? Ndax est-ce que mën mystiquement mën nañoo ñàkk alalu nguur gi ba kenn du ko laal?
Waaw, loolu lu wér la, ndax tamit kenn ku si ne, maanaam comme lu demee ni que njiitu réew yi, maanaam dañoo war a xam bu baax ne kenn ku si ne ña nga jiite, maanaam sàmm nga ci ñoom, ndax loolu hadiis moo ko indi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kullukum raaxin wa kullukum mas'ulun bihi an rahiya. Maanaam bépp koo xamante ni dangaa jiite mbooloo, na nga xam ne ñooñu ak sàmm nga ci ñoom, te boo liggéey di nga rendre compte suñu borom, di nga taxaw si kanamu sunu borom, ñu laaj la ña nga doon sàmmee sa ñooñ nan la, te lépp di nga ko leeral. Kon tamit loolu maanaam nit ñi dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax. Tey dañ ne bu fekkee dañ laa jiitaloo mbooloo, wala ñu ne la yow yaa fi raw wala yaa jiite mbooloo, ngay ree, nee na boobaa ki nga ko wax nga ree rek, xamal ne ab dof nga, ndax responsable bu rëy rëy la. Te tamit lépp loo xam ne jiite nga ko rek, ëllëg di nga ko taxawal su kanamu suñu borom. Amaa nag bu fekkente ne ki nga xam ne tey da nga jiite, comme lu demee ne que président de la République, nga jiite mbooloo mi, nga xam ne tey ñoom nee nañ daanaka ñoom ñoo lay fay, daanaka li ngay mën a bénéfice yépp ci xaalisu maanaam population bi nga jiite la, ci ngay dundee, ci ngay amee lépp loo xamante ni ci ngay suturloo. Kon boobaa war nga leen a sàmmal seen alal bu baax a baax. Ba tax na ñoom maanaam képp koo ci xam ne maanaam jiite nga daal, war ngaa mën a am lépp loo xamante ni responsable la ci li ngay jiite. Ba tax na comme garabu sàcc noonu nga ko waxee am na trop, waaye nag dafa am garab yoo xam ne xëy na mën naa bañ a mën a jàpp, comme sàcc yi nga xam ne dañuy sàcc som yu mag.
Maanaam kii sàcc pétrole ak kii sàcc milliard, garab gi ngay jàpp bokkut ak sàcckatu or bi wala sàcckatu 10 000 ba 15 000.
Waaw, loolu mën nañoo bokk, ndaxte boo xoolee ci gàllaaj sax fi mu toll nii, gàllaaj yi nit ku ne dafa am gàllaaj boppam, ndax bari na bari waa ne nit ñoo xamante ni tey bu fekkante ne dañuy liggéey ci wàllum business bu ndaw, tey ñooñu boo leen defalee yenn gàllaaj yu mag yi, tey mën na leen a tëj. Ndax nit ki kem si ni muy liggéeyee ak tamit ay business am fi mu toll rek, noonu la gàllaajam war a toll. Ba tax na tey bu doonte ne comme yu demee ni ko comme ñii nga xam ne dañ koy jiñ Alioune Sall, loolu garabu sàcc gu mag nga ko war a defaral moo ko mën a feeñal ba képp ko ci def rek, suñ borom mën na laa feeñal ba lépp ñu teg ci bët mu leer nañ.
D'accord, li nga xamante ni moo di listixaar.
Waaw.
Muy loo xamante ni sa domaine la. Ndax mën nga ñu wax naka la ñëwee si yow? Loo jàng la, loo doon la, wala nu noo def ba vraiment listixaar mu doon sa domaine?
Waaw, wàllu listixaar maanaam loolu lépp, xam nga listixaar dafa doon loo xamante ni Yonent bi na ko daan deflu.
Te it daa digle nit ku ne di ko def. Bu fekkente ne mënoo koo defal sa bopp, war ngaa mën a takkook nit koo xam ne doonte da ngeen am kóllëre, wala tamit mu doon sa koo xam ne tey mën na lay maanaam di la saytul say mbir, foo looy bëgg a dugg ak looy bëgg a def ak lépp mu xoolal la ko. Ndax tamit listixaar boo ko déggee baatu arab bi tànn loo lay firi. Te tamit wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, maanaam loo gis ci kaw suuf rek suñu borom da cee bind ñaar. Xëy na ni mu bindee dund ak dee, noonu la bindee tamit am ak ñàkk. Ba tax na tey mbir mu ne loo ciy dugg rek tey war ngaa mën a xoollu sa bopp. Tey bu fekkante ne da nga doon ubbi lu demee ni ko société wala ngay ubbi entreprise lu mu mën di doon, war nga maa mën ngaa mën a xool ba xam lii boo ci duggee dina dem wala déet. Te loolu listixaar da koo mën a génne mu leer nañ. Mu nekkee nekki comme tey nit ki nga xam ne tey da doon wut soxna, ngay bëgg a xool ba xam soxna si lu gën la ci awam lu demee noonu, loolu lépp listixaar da koy leeral mu leer nañ. Bu fekkente nit ki nga xam ne tey dafa feebar, nga bëgg a xool ba xam kii feebar bi mën na ci wér wala déet, loolu lépp listixaar da koy kii. Te tamit dañ ni comme ni ki sarax ñaare fi mu toll nii listixaar nga mën a def ñu gën ñu feeñalal la say sarax yi nga xam ne moo gën ci yow. Ndax tamit sarax ku ne xam ne moom lu am am solo la. Te tamit ba maanaam bëriwaane yoo xam ne mënee su ko leeral fii sax ndax temps bi moo ko dul maye. Waaye ku ne xam ne sarax àgg na ci deewin gu ñaaw sax mën na koo fànq. Kon loolu lu am am solo la, te loolu yëpp listixaar da koy génne.
Mais nit ku nekk da nga am sa saraxi bopp wala lu la neex saraxe rek?
Waaw, nit ku ne dafa am saraxu boppam, ndax tamit boo xoolee tabian yi ni ñu wutee, ni nga xam ne nit ki dafa am ñoo xam ne naar yu lan, am ñoo xam ne hawaa yu lan, am ñoo xam ne maa yu, am ñoo xam ne turaabi yu la. Maanaam ñii seen tabian mi ngi doon sawara, ñii seen tabian mi ngi doon ngelaw, ñii seen tabian mi ngi doon ndox, ñii seen tabian mi ngi doon safara. Noonu lañ wutee ay sarax. Nit ku si ne tey boo ko xoolelee di nga xam bii ban sarax la war a génne. Nga wax ko ko. Tey am na nit ñoo xam ne tey fi mu toll nii boo leen xoolaloon seen i mbir sax, nga génnaloo leen seen i sarax rek. Wala tey am sarax yoo xam ne tey boo leen ko buñ la ko waxoon, boo leen ko waxoon tey nga am loo leen ci defal. Tey ñu saraxee ko rek, boobaa seeni mbir yépp day ubbeeku. Ndax sarax moom wax dëgg Yàlla dafa am doole, te lépp lépp boo ko dee xool rek daanaka lépp day dolli ci mbirum diine, nga xam ne jàppale te gi nga xam ne suñu borom daa bëgg ñi ñi am di ko jàppale ñi néew doole yi. Ndax indi na ci aaya ci Alxuraan, boo xoolee tey xëy na sax aaya bi dina dem bay duggaale ci mbirum li nga xam ne mooy ay asaka ak yu demee noonu, waaye yooyu yëpp daanaka day méngaloo sarax, ndax li mu naan innama sadaqaati lil fuqaraa wal masakin wal aamilina alayha wal muallafatil xulub. Xëy na wal muallafatil xulub boobu am na ñoo xam ne ñu ngi koy waxee comme ñi nga xam ne tey dañuy tuub dugg si diine. Suñu borom day bëgg maanaam ñu leen di mën a bàyyi di leen jox asaka, ndax maanaam ni pour ñuy bañ di néew doole ci lislaam gi dugg, ndax am na ñoo xam ne buñ tuuboon tey seeni mbokk dañ leen di mere wala ñu leen di ginnaawal. Te loolu bu fekkente ne jox nañ leen asaka, dimbali leen ci noonu, day tax ñoom ñu gën a mën a dëgër ci li nekk. Te tax nga xam ne am sarax moom lu am am doole la. Nit ki bu ko taxoo rek di ko def, tey ay mbiram yépp mën naa baax.
Sëriñ si léegi dañoo bari lu ñuy wax wàllum rab, jinne, seytaan. Loolu façon dóorukaay la wala lu am la ci doomu aadama yi? Daanaka léegi ñëpp koy wax.
Waaw, rab ak seytaane yooyu yëpp am na ci doomi aadama, ndax suñu borom ni bind lépp loo gis doomi aadama moo ci gën a yéeme. Xëy na doomi aadama mën nay gis lu ne di ko ragal ak a def yëf, waaye lépp lu suñu borom bind doomi aadama moo ci gën a yéeme, moo ci gën a doon kintaam daal. Ndax booy xoolee kii maanaam suñu borom yi daanaka mën nga ko, boo ko doon xoolee ci doomi aadama rek te doy na sëkk ci tegtal ne kon suñu borom lu màgg la. Ndax mbirum rab dafa am, waaye rab nag dafa am ay façon. Am na si yoo xam ne nit ki tey mën naa juddu ay maamam yoroon lu demee ni ki xàmbu, tey mu dondoo ko ci ñoom comme yooyu noonu ñu yoroon, mu ñàkk koo fonk, mu dem ba mu topp ko. Am na si ñoo xamante ni tamit dañuy ñëw maanaam di dem comme yenn milieu yi nga xam ne nit ñi dañ fiy nekk nii, comme yenn ay vacances bu jotee ak yooyu. Am na yenn place yu ñuy dem ak yooyu, sol yi ñuy sàgg ni yooyu, ay xeeti rab yéefar yi mën nañ leen a comme jinne yeeg yu demee noonu, ñi nga xam ne ay kii lan mën nañ leen a dugg foofu. Nga xam ne foofu leen koy jëlee. Am na ñoo xam ne nag li naan rabu bari fi, maanaam rabu sën tamit day am. Mooy rab yi nga xam ne tey ñuy dugg nit ñi di leen dofloo, wala tey ñu leen di defloo. Am na si ñoo xam ne sax mën leen a dikkee ñuy nekk di manditeeg yu demee noonu, yooyu yëpp da koy am. Waaye loolu moom lu wér a wér la am na.
Léegi bu mu ci mënti cas bu mu ci mënti doon rek, Yow da nga koy traité bu baax a baax.
Waaw, lépp ñu ngi fi ñuy tegtaloo, maanaam dañ koy xool listixaar ba noppi mu leer. Dafa am yoo xamante ni maanaam ni nga koy xoolee mën nga koo tëdd kii, am na si yoo xam ne ci ay chiffres nga koy xoolee. Ndax lépp loo gis rek suñu borom bind ko du hasard. Tey nit ki tey boo xamoon turam ak turu yaayam, tey lépp loo bëgg a xam ci biir nit ki ak ci dundam ak lu mu mën di doon, mën nga koo leeralal ba mu leer nañ. Waaw, loolu moom.
Fajum rab lu ñuy doon la wala lu ñuy jàngal?
Waaw, faju rab maanaam manees na koo dond, comme sa lu demee ne ko say maam yoroon ko nga dond ko, loolu lay am. Waaye nag dond dong daa doyut, ndax loolu dond tamit te wax dëgg Yàlla dundaloo ko wala jàngoo xam-xam bu la tax nga mën koo mën a liggéey, xam lan conséquence moo ci am. Ak tamit nit ki tey bu doon da ngaa dond xam-xam la, dond moom mooy loo xamante ni sa maam da ko daan def mu jékki-jékki xëy xëy jóge fi. Nit ki tey mënoon naa sa maam doonoon jàngalekatu Alxuraan wala mu doonoon professeur, mu jóge na fi, léegi amoon na ay école wala am nay daara, boo ko dondee te amoo xam-xam bi tamit du mën a dem. Kon dond dëgg-dëgg am na lu ne, ku ne xam ne ne am na. Mais nag li ko gën a wóor mooy jàng ba am xam-xam bi moo gën a wóor.
Ku ñu liggéey. Ku ñu liggéey, naka la ko nit ki mën a xamee? Saa naka ngay mën a xëy rek xam ne kii dañ kaa liggéey ba mënatul dara?
Waaw, bu fekkente ne ki nga xam ne dañ koo liggéey nag, kooku moom maanaam mënees na koo defal ay ñaan yoo xamante ni, ndax bariwaa na ci nit ñoo xam ne découragé nañ sax ci liñ doon liggéey. Ndax tey demoon nañ ci àdd ba xaw a jekku àdduna, am ay noon ñu dugg leen yàqal leen, ba tey tax na ñu xaw a découragé wu ci àdduna, ba mënatuñoo taxawal dara, nga xam ne dañuy découragé carrément, dootul sax amati esprit boo xam ne dina leen mën a xalaat loo ñuy mën a taxawal dara ak yu demee noonu. Yooyu yëpp day am te dara waralu ko, ñoo xam ne dañ leen a yàq, te tamit amaana si ñoo xam ne yàq ga leen yàq defuñ leen dara, bañ ko leen raw ci àdduna, ndax léegi àdduna nit ñi dañ koo jàppee course, kenn bëggut ko la raw. Moo tax ba tax na képp koo xam ne yaa ngi ciy dund te bàyyiwoo xel sa bopp wala tamit maanaam fagaruwoo, tey sa àdduna saa boo xëyee rek mën ngaa gis ku la yàqal. Te tamit loolu wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne jëflante nañ ci moom, wax dëgg Yàlla am nañ ci ñaan yoo xamante ni tey buñ la ko protéger, waxuñ ne la maanaam dara du la mënal dara, waaye gëm nañ ne lépp loo xam ne jógewut suñu borom di dogal, maanaam di am na ñoo xam ne tey dañ leen di tudd, waaye tey lépp loo xam ne dina leen tudd, tur mën na fay nekk noonu, sa tur kawe. Mais tamit xéewal ya nga bëgg dëgg-dëgg mën nga ko bañ am. Moo tax lépp lu nit di def, ginnaaw ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam moom lañ daan liggéey, muy jàpp di ko catu, muy jàpp ba tax yonent bi, ba tax suñu borom wàcce maanaam ñaari saar yi muy Falax ak Naas yi. Kon ku naan liggéey wala tamit maanaam wàllum ay catak yi amul, kon dangaa xamul rek wala sa xam-xam daa soriwul.
D'accord. Sëñ Mor, noob jamono ji gars yi bëgg nañ ko di ko def nit. Ndax jàpp nga ne loolu wér la? Am na nag ñoo xam ne nañ moom noob am na, waaye daal du ne doon lu yàgg.
Waaw.
Noob bu sax dàkk dàkk am na.
Waaw, noob nag lu am lu wér a wér la. Ndax noob nag tey maanaam dafa am lu wér, ndax bëriwaa na tey lu amoon démb nit ñi di ko sàgganeel tey. Ndax léegi bëriwaa na nit koo xam ne day takk benn soxna rek du ko mën a yor. Te bu njëkk da nga daan gis mag ñi dañ daan yor lu mat ñeenti soxna, yor leen ci kër gi. Ñuy doon ay doomi ndey, doomi bàyyi, ñoom ñëpp ñu nekk ci kër gi. Ñii maanaam da ngay xool soxna yi fekk suñu borom boole na leen. Am na si ñoo xam ne force da nga leen mën a noot. Te noob boobu nga leen di noob, maanaam doonut loo xamante ni dina doon lu garaaw. Ndax li ko waral mooy maanaam nit ki nga xam ne da ngeen xas ba ànd, loolu suñu borom dogal na ko. Tey kooku ni nga mën a def ba seen dund gën a mën a ñoŋ, te it mbirum seytaane du dox seen diggante, loolu dara nekku ci. Te loolu lu am lu wér a wér la. Boo gisee tey nit ñi ñoo xaw a moderne woo ci lu bari, ba am yu bari yoo xam ne dootul nga defati. Waaye mbirum soxna ñaare boo ci bëggee dugg te bëgg am si jàmm, nga xam ne lépp loo ko bëgg a digal mu def koo ko def yëf, force di nga ko mën a nopp. Boo ko nobbul moom, maanaam ñaare pour mu tàqali ko yow sax lu yomb lay doon.
D'accord, xëy na soxna soo nga tudd fa la ñuy jaaree. Bari na ñu am soxna ñoo xamante ni wàllum néew kàttan da leen a solo. Maanaam dinañ góorgóorlu bu am soxna soo xam ne dina leen bëgg te duñ ko nopp sax xëy na. Nangu ngir sëyal leen, waaye ñoom si ñoom la Yàlla nattoo rek ñu néew kàttan.
Waaw, loolu day.
Gaa yi ñu fa dugg di faj, waaye daal résultat dafa mel ni problème la.
Waaw, loolu nag day am, loolu day am. Am na si ñoo xamante ni ci wàllu maanaam néew kàttan mën nay tax fi mu toll nii lu ci bari ñuy am ak problème seeni soxna. Ndax soxna tamit bu fekkee ne da nga koo takk, Ndax am na si ñoo xam ne sax yenn kilifa dinañ ko def, am na ñoo xam ne dinañ takk soxna, xëy na ñàkk suñu borom teg leen natt boobu, ñu waxtaan ak seen soxna ngir mu suturaal leen, ñu mën koo jaamoo Yàlla. Waaye loolu day fekk jamono yu njëkkee xëy na daana am, waaye jamono jii ñu toll, nit boo takkee soxna te mënaloo ko dara, wax dëgg Yàlla nga bàyyi ko yeewi ko sax du koy gën. Ndax léegi bëriwaa na yenn mooy Yàlla yu bari yoo xam ne looloo ko waral. Nit day takk soxna du ko mënal dara. Léegi nag bu fekkente ne loolu la, ñun dañuy am ay ñaan yuñ ci liggéey. Ki nga xam ne tey néew kàttan dalagu la, kooku boo ñëwee mën nañ laa defal ñaan yoo xamante ni maanaam moom mën nañ laa enregistrer leen lii moom wax dëgg Yàlla boo ko defee maanaam néew boo demoon bay dugg sa biiru bàmmeel di nga deewaale kàttan.
Te ci Alxuraan lay basé.
Ci Alxuraan lay doon, ndax tamit lépp loo xamante ni dañ koy wax maanaam dañ ciy boole bu soobee Yàlla. Li ko waral mooy ginnaaw yonent ngën gi mbindeef mi nga xam ne moom mooy son référence ci diine. Tey moom moo masa waxal wax joo xam ne suñu borom indi na ko ci Alxuraan ba masa wax, xëy na xissa bi day gudd ak yu demee noonu, waa asaabu kahfi la ko seqaloon. Moo tax buñ ko doon di ko traduire lépp lépp day xaw a gudd. Waaye ba mu waxee ca wax jël suñu borom da ko wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zaalika xaddan illaa an yashaa Allah. Nga xam ne tey lépp loo xam ne nit ki da koy wax war na cee boole insha Allah. Loolu la nag, waaye nag wax dëgg Yàlla am na ci ñaan comme lu demee ne que kàttan. Tey nit am mën nañ laa defal garab goo xamante ni tey boo ko utilisé woon, maanaam moom da ngay faatuwaale am kàttan. Bu fekkente ne tamit dalaa dal tam doon loo xamante ni judduwaale woo ko, incha Allah boo ñëwee mën nañ la koo tereetal ba mu wér. Waaye nag te ci am ñu bari ñoo xam ne dañuy fo. Jamono jii dañuy fo.
Boobaa moom faaw ñu bàyyi fo gi rek.
Waaw kay, boobaa moom dañ lay tegal condition ne la carrément lii ak lii dañ koy def, ndax lépp loo ci xam ne tey boo ñëwee mu dal la, ñun bala nga ñoo wax dara sa tur ak sa tur waajur nga ñuy jox, dinañ ko xool. Buñ ko xoolee dinañ xam li la ko teg. Loolu moom jërul njeex yi. Moo tax gis nga nit boo demee di yëngu ci wàll gii, war ngaa mën a xam wàllu listixaar, mën a xool, mën a càmbar doomi aadama bu baax a baax bala nga koo ñaanal. Ndax bëriwaa na nit ñi ñëw naan la dañuy nopplu, wala ñi ñëw naan la da bara garab yi kàttan, te fekk ne yoo dañoo fo ba mu dal leen. Te loolu yëpp moom day xaw a naqaree faj. Moo tax képp koo xamante ni dal na la rek day yéeme pour ñu fajal la ko.
Xëy na kii nag moom amul problème mu néew kàttan. Am na soxnaam, sëy moom ay at, di ci jaamu Yàlla, waaye doom daal moo ko tëcc.
Waaw, bu dee wàllu doom, loolu comme li ma ci waxoon rek, loolu moom wax dëgg Yàlla nit ñi ci xam bari na lool. Te it loolu moom daa doon loo xam ne xëy na nit ñuy déglu, bu ñu dégloo dinañ xam ne loolu moom xëy na lépp lu nit di def, ndax tamit wali kulli darajaatin mimmaa amilu, daraja yi moom dafa xaw a yéeme daal. Ndax li wax ji mooy loolu képp ku ñu ci xam di nga xam ne loolu suñ borom dañu cee may wàllu am doom.
Muy ku tëw am doom.
Muy nit ku tëw a am doom.
Muy góor muy jigéen.
Muy góor muy jigéen. Loolu dafa bari lool. Léegi nag li nga xam ne sax moo gën a bari, am na nit ñoo xam ne tey léegi balaa ñoo am doom dañ leen opéré. Tey boo demoon hôpital yu mag yi, cas social yu baree bari dañ fi am. Léegi nit sax néewaa na nit di am doom te opéré wuñ ko. Loolu jamono jii moom dafa Loolu dafa bari lool.
Luy waral loolu?
Benn man lenn mën na ko waral. Am na si ñoo xamante ni tey jamono bi nga xamee ne dañoo doon ay jigéen ñu wérut, dafa am téere yu mag yi daan defar yoo xamante ni tey jigéen ñu wérut dañ leen a war di gunge, ndax foofu saytaane ak ñi ni tooñ ak yu yépp foofu lañ leen gën di soxlaa. Am na si ñoo xam ne nag taayal tamit da leen koy waral, ndax jigéen tamit bu demee ba toll ci wéradi, daa laaj muy liggéey liggéey yoo xam ne liggéey bari warut a mën a taayal rek di toog benn place. Te lépp loo xamante ni nit ki dal na ko ci wàllum am doom muy ñëw mu am bu amee 3 weer, incha allahu boo ñëwee ñu jox la suñ téere. Maanaam de téere bi moom ci kàttanu Yàlla nit du ko takk, maanaam ñu tekkee ko ci moom mu faatu. Te léegi da ci am cas social yu bari yoo xamante ni nit ñi tey dañuy am doom di faatu. Am na si ñoo xamante ni dañuy dem ba ëmb war a am doom ñu leen opéré, te loolu lépp boo xoolee bu njëkk amutoon. Moo tax nit ñi daal nan xaw a deltu ginnaaw tuuti tuuti. Am na solo.
Jërëjëf suñu Mor, xam naa waxtu bi dab nañu. Waaye bëggoon nañu bala ngaa jeexal rek nga leeral nañu li nga xam ne ni mooy wàllum kiis ak examen yi di ñëw, xam ne xale yi léegi dañuy jàng bay bëgg a dee, waaye dara mënatuñ koo xam. Naqarim xel la ñu def, ñu ëpp problème mag ñi. Loolu est-ce que solution am na ci ngir xale boo xam ne dafa naqari xel, maanaam du jàpp ay leçon daal?
Waaw, loolu dafa am solo lool ci jamono jii sax. Nit ñi dañoo war a xam ne jamono bu njëkk ak bu njëkkatoon léegi bokkul, ndax léegi jamono ji Dafa bari luy li maanaam li naan antivirus. Dafa war a am. Ndax jamono bu njëkk ba xëy na yii yëpp xeetu matériel électronique yi yëpp amutoon. Nga xam ne nit ñi tey boo mosaan di concentré wu ci jàng, li nga daan xam mooy say kaye lan la ci bindal rek ci ngay mën a concentré wu di ci jàng. Waaye léegi tey nit ki temps bi muy am ci leneen loo xamante ni sax mi ngi ci, moo xam ngay manipuler ci ay téléphone wala yu demee noonu, day bari lool. Te ku ne xam ne mémoire boo ko xoolee rek moo xel dañoo xaw a dëppoo ci misaal. Ndax suñu borom loo gis, maa ngi la wax ne wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, lépp loo gis suñu borom sàkk ko rek def na ci ñaar. Waaye boo xoolee mémoire dëgg-dëgg mi ngi xaw a tegtaloo ne xel. Ndax boo xoolee tey nit ki da ngay gis mu jàng dem ba am examen, maanaam def BFEM. Maanaam dégg li tàmbalee bi muy tam sixième ba BFEM, lépp day neex xel, concours bu ñu def mu jël ko. Mu dem diggante bi muy defee BFEM ba muy defee bac, lépp lu mu jàng da koy fàttewaat. Loolu nit ñi dañuy war a taxaw seetlu, dañuy xam ne nit ki la woon bu njëkk ak léegi dafa woon ni. Maanaam nit ñi léegi li ñuy kii dafa bari. Nit ñi li ñuy fàtte dafa bari, te dara waralu ko mooy xeeti matériel électronique yi ñuy concentré wu di ci nekk, di ci manipuler yooyu mooy dem ba fàtt seen xel bi. Moo tax nit ki képp koo xamante ni mi ngi jàng, chaque école bu tëjee war naa mën a dem nàmmat xelam, gën koo yeesalaat. Xool li naan antivirus mu def ko muy kiis, bu ko defaree tey kooku mën naa toggaat xel mi ba mu gën a neexaat ba yeneen jongante yi mu jëmaat suñu borom defal ko si lu kaw njortam. Am na si ñoo xam ne nag bu fekkee examen la yi ñu jub si nit ki bu fekkente te da cee bëgg, bu ñëwee incha allah am na ñaan yu ñu ci def yu am solo yoo xam ne tey boo ñëwoon di ko bëgg da ngay wut lu demee ne ki peeru mariage, carte mariage bi boo ko indee incha allah dinañ la ci def loo xam ne ndem som na suñu borom moom yow di nga am bac.
Te du doon xam-xam bu ñuul.
Du doon benn xam-xam bu ñuul, lépp alxuraan lay doon.
Sëñ Mor, xëy na ñi moom ay bag ak yooyu lañ soxla. Mais ñi si des xëy na këyit lañ soxla, muy suñu mbokk moodu moodu yi. Wàllum këyit mu jafe lool, ndax ba léegi ñaan mën na ci dara?
Waaw, wàllu këyit comme li ma ci waxoon rek, maanaam li ci gën a gaaw nag, maanaam ñaan des ko ci def. Am na si yoo xam ne du koy def nit ki nga xam ne tey daa bëgg këyit, dañ ko koy defal. Am na si yoo xam ne da koy raxasoo. Waaye nag li ci gën a baax gën cee gaaw muy nit ki bu ñëwee dina am benn seetu sarax buñ lay defal, boo xam ne boo ko defee incha allahu bala ngaa déposé nag moo ci gën. Am na si ñoo xam ne sax dañuy déposé, bu nu ma woowee dama naan leen carrément su ngeen mënoon a renouveler loolu ngeen déposé waat ko bu bees moo ciy gën. Ndax loolu buñ la ko defalee wax dëgg yàlla néewaane nit ñun koy defal te amul kayit. Waaw, moo tax nit képp koo xam ne da ngay ñëw di ko deflu si li gënoon bala ngaa déposé fenn nga ñëw ñu defal la ko incha allah.
Waaw, sëñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Wàllum tox muy loo xam ne vraiment dafa jaaxal médecin yu bare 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 bare. Ñu dem ba am si jaaxle, nit ñi kenn mu leen tàqalikum tox. Yow nga ne mën nga ko.
Waaw, wàllu tux loolu dañ koy liggéey bu baax, ndax tamit loolu suñ xeeti ay tux ak i sàngara ak yooyu yëpp. Boo demee ci ayat alquran bi na innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihun, loolu alquran da ko indi mu leer naññi. Loolu daanaka ñi nga xam ne dañuy xeeti tux ak lépp loo xam ne nit mi ngi koy utiliser, loo xam ne da koy màndal, yooyu loolu dañ koy liggéey bu wér a wér. Bariwaane ñoo xam ne nag comme lii ma la waxaa mën na leen ko def, maanaam am na ñoo xam ne dañ leen di liggéey. Waaw, am na ñoo xam ne njabar gu wér moo leen koy def. Bariwaane nit di tux ak a def yëf, di naan sàngara, te bu demee ci kanamu sunu borom du am lépp lenn loo xam ne dina ko ci rëcc wala yu demee noonu. Ay maanaam ay doomi aadama ñooy responsable boobu, ñooy gàddu àq yooyu daal, ndax dañ leen a liggéey ba mënatuñoo maanaam way seen àdduna. Loolu ñu ci bari looloo leen koy def. Waaye képp koo xam ne ñëw nga ci, bu fekkente ne da nga koo defee ngir sa coobaree bopp, boo ñëwee incha allah liñ lay defalal buñ la ko defalee, boo toxootee wala nga naan sàngara, maanaam lépp feebar lay doon ci yow. Ndax nit ki tamit dama ragal ne amul lenn looy jëfandikoo mu lay def feebar nga koy continuer. Maanaam li naan maanaam feebar li naan feebar la lay def ba nga xam ne tey boo ko utiliser woon, di nga toog yenn saa yi sa bopp di metti wala sa biir di metti wala demee noonu, da ngay xam ne carrément Lii ngay def moom daa baaxul moo tax.
Bu dee ku sori nag, ku nekk États-Unis wala mu nekk Europe, ndax garab la bu ñuy defar yónnee ko wala moom faaw moom mu ñëwal boppam?
Am na si yoo xam ne dañ koy defar, yi nga xam ne dañ ciy toj ay njabar ak yooyu. Mën naa ànd ak focc sémmiñ, li naan jalak sémmiñ. Mooy weñ gi nekk ci xepp. Boobu dañ ko ciy def. Waaye yëpp loo xam ne dañ koy defaral nit, bu fekkente ne loo xam ne mënee su koo jaarale ci ndax yenn am na yenn arme yoo xam ne daanaka arme lay xaw a doon. Doo si ko mën a jaarale ci avion yi demee noonu. Ndax fa muy jaar nit ñi xool yenn koy xool ak yu demee noonu mooy tax. Moo tax yu si bari bu fekkente ne dañ ko war a yónnee, dinañ ko defar fii ba mat ñu yónnee la ko. Am na si yoo xam ne moom ay bind alxuraan lay doon. Ñu yónnee la ko mën a àggee ak yam war a àndal yooyu yëpp. Boo àggee rek dinañ, boo ñu woowee dinañ la wax ni ñu koy utiliser incha allah.
Baax na incha allah. Sëñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di delloo nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di wax ne wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.